At mu jot, saa bu ñu tam xaritee alxames ja nga xamante ne ni moo ci njëkk, ñu ci dajale ay addiya di ko yóbbul sunub sëriñ. Te jamono yi ñi ngi ko tàmbale woon ci Sëriñ Saliou Mbacké, ndax su ma dégloo ci Sëriñ Saliou Sall mi nga xamante ne nii mooy njiitul daayiratu Majmahun Nurayni bi nga xam ne moo ëpp, moo ëmb mboolem dongab tarbiya bu Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou Mbacké de, Sëriñ Saliou Sall nee na bi ñu demee njëkk a nekk mbooloo ngir dem di ko siyaare ji, dana leen li ngeen def rafetlu naa ko. Daal di ne da ngeen di sàkk njiit doxal ko sama diggante yéen ak man, lu ngeen bëgg ci man ngeen wax, ma bëgg a wax ci yéen ma yónni ko ci. Daal di yónnee xalima, daal di yónnee këyit, daal di bind ci loxol boppam, daal di ne daairatu Majmahun Nurayni fii fawaidi daarayni, moo ko bind ci loxol boppam, daal di ne kuréelu dongay Serigne Saliou. Kon loola lu wér la. Ñuy ñaan nag loolu nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké bindoon, tënkoon ñu ci, daal di ne képp ku nekk ci daara ji jërul ngeen ko ciy boole, waaye ku yewiku rek fekk si leen. Te defe naa ne ñun ñëpp léegi yewiku nañ bañ yolomal ñu. Kon defe naa ne daayira boobu nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké bindoon, tudde ko Majmahun Nurayni fii fawaidi daarayni, daal di leen ne dinaa leen tànnal bis boo xamante ne ni mooy gën ci yéen, gën ci man. Daal di ne ñu def ko tam xarit, bu ko defee ñu def ko muy léemaayul at mi. Te loolu di wax ju ama am solo, ndax kenn ku ne xam na ne tam xarit am na yu ci aju yu bari bari, ba tax ñu ci def ay léemaay ak i ñaan. Serigne Saliou Mbacké tànn bis boobu, daal di ne bu at mi ñëwee ñu def ko ci tam xarit, bu ko defee ñu def ko léemaayul at mi. Di loolu di wax ju ama am solo. Kon siyaar boobu bokk na ci li nga xam ne nii at mu jot dañ koy def, di ci dajale ay addiya yu takkoo takku di ko yóbbul Serigne Saliou Mbacké jamono yëpp yi nekk. Ba léegi nii ñu di ko dajale di ko yóbbul Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou, yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Saliou gi. Loolu bokk na ci liggéey yi nga xam ne nii ñun ñi nga xam ne ni ñooy dongo yi te féete Ndakaaru, bokk na ci liggéey yi ñu amal te bàyyi ko xel lool, di ko bàyyiloo xel képp ku féete Ndakaaru. Bokk na ci liggéey yooyu liggéeyu Xelkom bi nga xamante ne nii at yi ñu jàll yépp Serigne Cheikh Mbacké mi ngi koy tànnal dongo yi di leen ko sas, te ñu am ci tawfeex ju rëy a rëy. At mii jàll Serigne Cheikh wax ci wax joo xam ne ku ko dégg xam ne wax jooju fu sori la ko tibbee, muy yéen de feral naa leen, kon nag fori leen, bu ngeen foree suur leen te regg te fuuy ci xéewalu Serigne Touba yi. Képp ku féete Ndakaaru bokk na ci saa gi, kenn ku ne gis na ko, ndax Serigne Saliou Mbacké de ña ko njëkk a yóbbul saabu yi, defe naa ne ñoom sëñ Abdou Ndiaye mii ak ñoom sëñ Bada Sall ak ñeneen ñu néew, goros saabu yañ ko yóbbuloon jàpp naa ne matutoon 40 goros, waaye bañ ko yóbboo de wax na leen ci wax joo xamante ni wax ju rëy a rëy la, ne leen seenub liggéey de mooy sama liggéey, kon yéen lu ngeen liggéey man ngeen koo yóbbu ca daara ja te du ngeen ma ko yëgal sax. Kon saabu yooyu ñu koy dajale saa su ne at mu jot muy nekk lim bu takku, at mi jàll ñu gën cee am ak tawfeex, am ci yokkute mu nekk millions yu bari yoo xamante ni nii buñ ko dajalee da nga naan ñii fan lañ mën a dajalee millions yi ci seeni pexe, waaye lépp rek dañ koy jàppee tawfeexi Serigne Saliou Mbacké jim ñu joxoon ndigal ci saabu yooyu ñu di ko fàggu di ko yóbbu ca daara yi. Kon ñi ngi koy fàttali mbokk yi, defe naan rosi saabu yi mi ngi fee ci ñoom Cheikh Diagne, képp ku ci bëgg a dagg ngir barkeelu ci saabu yooyu, rosi yaa nga fa, man nga cee dagg wala nga jël bolok boo xamante ne nii da nga assuré ne da nga indiwaat xaalis bi. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Saabu yi liggéey la boo xamante Serigne Saliou Mbacké moo ñu ko tànnal, jox ñu ci ndigal, gërëm ko lool. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Kon fédération yooyu ñu ngi koy soññee bépp donga boo xamante ni nii yaa ngi féete Ndakaaru te bokk nga ci daara wala bokkoo ci, nang ci bokk. Tey ñu lay ñaan ngay teew ci fédération yooyu, ndax defe naa ne dara ëpp solo ngay teew ak seen mbokki taalibe, saafonte, waxtaane sëñ bi, soññante waat, loolu dara ëpp ko solo. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel dong yëpp, te jàpp naa ne nit ki mënta am lu gën loolu. Te ñu ci bari boo leen laajee lan moo leen teree ñëw ci bis yooyu, dañ defe naa ne ay yitte rek la ñuy wax. Yitte nag du jeex, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee nañu ay yitte moom du jeex. Inna hamuuma dunya laa yanqatihu abada. Mu ne yitte àdduna yi moom bépp bépp itte du mas a jeex ci àdduna. Ndax lan moo ko waral? Fama xada ahadun minha lubanatahu walantaha urabun illa ala arabi. Sëriñ Tuubaa nee na yitte ju jeex rek yeneen yitte ma nga sës ci kanam taxaw. Kon.
Kon defe naa ne ku topp yitte yi rek doo def dara, doo man dara, doo ñëw ci dara. Kon nañu dagg yitte yi te xam ne suñu yitte mooy yitte yi Serigne Saliou Mbacké. Fédération yooyu ñu fonk ko, boo leen fa daara nekk ci Ndakaaru mu di ko bàyyi xel, di ci yëglu ba saabu ak seetee taxawaay yi ñu ci war a def, ñu fonk ko bu baax. Ñu ngi koy yëgal mbooloo bi. Serigne Khadim Sylla.
Taalibe yi, yéen ñiy teewlu seen journée alxuraan ak xasaayid bi ñuy defal Serigne Saliou fii ci Colobane, ñoo ngi nii ak Serigne Modou Gueye, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo toppatoo café gi ba mu toll fii. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan wi. Serigne Modou Gueye, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu daairatu Haza Miftahul Nasri. Daayira bi nag, maanaam ki fi nekk dafa xawoon a génn, muy jëwriñ Sëñ Fàllu Géey. Dafa génnoon fële, dem fële ca Kédougou. Waaye ñun ñi nga xam ñu ñooy waa ahlu Ndakaaru, ñu ñoo taxaw lii ci suñu jëwriñ Sëñ Fàllu Mbuub. Waaw, ñu ñoo nekkoon fii nag ci café gi, ci café gi nga xam ne ñun la kii suñ waa Abdou Ndiaye, ñun ñoo ko yoroon. Wax dëgg yàlla nag, gars yi, wax dëgg yàlla jàmbaar lañ loolu. Tey am nañ pësteef bu baax a baax, ñi ngi taxaw ci café gi tamit bu baax. Ñi ngi ñaan daal Sëñ Tuubaa defal ñu ay xéwal ñu ñëpp. Waaw, ñu ngi sëñ, waaw, sant nañ bu baax a baax daal, ñu ngi sant.
Waaw, ku baax ki, yow boo gisee nii comme bis bu toll nii li leen di doy ci café dana jafe lool, yéen ngeen saytu ko ba mu toll fii ba léegi ñun ñëpp xewlu ba delluwaat te kenn amul jafe-jafe naan café wala xeetu mel noonu, te yéen foo leen jaar ba loolu sotti?
Waaw, xam nga gars yi seen pas-pas ak seen pëseef, loolu lépp maanaam mi ngi soqi ko ci loxol Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne maam moom moo ñu maase yar ca daara ja. Waaw, ndax wax dëgg yàlla gars yi daayira la boo xam ne Haza Miftahul Nasri la tudd, sëñ Seex mu Serigne Saliou Mbacké moom moo ko tuddee noonu. Léegi nag café gi moom fan yi kii moo ci taxawoon, sëñ Fallou jëwri, sëñ Fallou Mbuub mi moo ci taxawoon. Wax dëgg yàlla démb ba léegi nag ñu ngi fi nag moom, wax dëgg yàlla nekk jàmbaar lool. Daanaka fi lan fanaan, man sax daanaka damaa xawoon génn, waaye sànq laa ñëw. Waaye wax dëgg yàlla gars yi moom ay jàmbaar dëgg lan, bii ba léegi ñu ngi ci café gi, waaw.
Waaw, kon yow yan kàddu cant ngay béyal ci kanamu mbokki taalibe ak mbokki jur yi lay seetaan tey?
Waaw, xanaa bëgg rek di ñaan sëñ Saliou, suñ daayira bi ak daayira yi ko wër yëpp, suñ borom defal ñu ay xéewal yu kawe suñ njort. Barki sëñ Saliou, yàlla nañu ko yàlla defal ñu ñëpp, barki sëñ Tuubaa. Man nag damaa mëniwul wax, moo tax damaa mën wax, damaa mëniwul wax, moo tax daanaka maa fi gën a tuuti. Waaye wax dëgg yàlla damaa desee mën a wax, man damaa desee mën a wax daal. Waaye daal ñu ngi ñaan suñ daayira bi, yàlla nañu ko sëñ Saliou gën a teel bu baax a baax, defal ñu ay xéewal yu baax, ñu nekk Europe, ñu nekk Italie, Maroc ba Kédougou, ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ay xéewal yu yaatu, barki sëñ Tuubaa. Ñi ñaan tamit suñ daayiratu Haza Miftahul Nasri bi, sëñ Saliou gën ñu koo yëkkati ca kaw a kaw, barki sëñ Tuubaa. Waaw, jërëjëf.